Ok, yow mi ñu seetaan, bu fekkee ku timide, xamal ne en réalité ku confiant, c'est juste que confiance boobu noonu dafa tëju, am ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi koy gis, ñeneen ñi gis ñu ko. Léegi si vidéo bi dañ lay expliquer déjà lu tax loolu. Après ñu wax la trait yoo xamante ne loolu moom wóor na la amoo ko, même boo nekkee sa gaañ yi la jege ñëpp du feeñ, nan nga mën a def ba loolu commencé ko développer. Et enfin confiance bi nga xam ne mu ngi si yow ba ngay def ba léegi ñeneen ñëpp gis ko daal, li nga doon owee timidité noonu mën a disparaître nicement. Léegi ñu commencé si lan moo tax confiance boobu noonu mu ngi si yow ba pare. Eh bien, comme ni mu ko waxee, da ngay xool sa xarit yi nga nekkal, yi la gën a jege, yi nga xam ne yéen a bokk vibes ak lépp, mais ñooñu qualité yi ñu soxla si ku confiant yëpp mu ngi si yow ak ñooñu. Bu fekkee dañ ne leadership, boo leen waree planifier benn activité yéen seen biir, amoo benn problème pour ne non, nañ dem fii, nañ dem fee, bu kenn proposé nga ne ko non, lii du jàll, et cetera. Pas de souci. Bu fekkee dañ ne xam li nga bëgg di si di ko lijjanti, li nga bañ nga teel ko bloqué ne non, lii nii bëgguma, am nga loolu ak ñoom. Ñoom bu si kenn ñëwee am leen lu mu lay wax, am leen lu muy def loo xam te ne vraiment tu n'aimes pas du tout, tu n'as aucun problème pour jàkkaarloo moom nekk sa waay bu ma font, ok, yow bàyyi li ngay def.
Day jël même ki nga xamante ne parfois day génn si mbedd bi wala école, ñu naan kii dafa timide, kii dafa noppi, duy wax, duy gis ne, alors que boo ko toppee gaale dem seen kër, tu vas voir une autre personne, tu vois. Te boo tombeeg benn waa gaale sax danaa la carrément kii li ngay gis nii noonu la woowee bët wala noonu la sadigee wala noonu la fiiree wala affaire yooyu noonu. Donc ça veut dire que ci biir gaale bi ak ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal, am nga neneen noo mel. Li nga war a wax da nga koy wax, bu nit defee loo war a def da nga koy wax, surtout nag vis-à-vis ñi nga xam te yaa leen mag wala affaire yooyu noonu, di nga am benn espèce de respect te dañ la koy jox par force, parce que am na nooy doxalee ñoom mu doo ñëw di ñàkk fay seen kanam. Du moment où yaa ngi def loolu si biir gaale bi si boppam ba gars yi di respecté noonu rek, qualité yooyu ngay wër noonu mu ngi ci yow. Donc comme tey ji boo génnee ñu naan non, kii wóolu boobu affaire noonu, bul déglu, yaa ngi moom, c'est juste que da nga xamagul noo koy gérer pour affaire yi. Loolu noonu si la ñuy ñëw.
Voilà, exactement. Donc loolu moom la ñuy ñëw wax nii nan nga mën a def ba qualité yooyu yow nga wan ko ñeneen ñëpp. Mais avant ñu si jàll, juste peut-être en fait ba léegi am na yow qualité yoo xam ne yaa ngi koy gis si nit yoo xam ne neex nañ la, mais même ak sa ñii la sa xarit yi la gën a jege amagoo qualité yooyu noonu. Nan nga mën a def exactement ba développer?
C'est simple, da ngay xool footballeur yi. Booy fi nekk di football yee, ok, am nañ talent, ok, mais ku si nekk am na benn jour bu mu bëgg moom lay topp. Te du si yam de, day dem bay copier ay mouvement am, ni muy dutee wala ay célébration, tu vois. Donc c'est pareil, tu vas voir kenn koo xamante ne da nga koy admirer, koo xamante ne gis nga ne li muy dégager, ni muy doxalee, ni muy dundee, yow neex na la. Et je vais mettre l'accent sur si film yi, peut-être théâtre wala film yi, parce que si lay ëppee da ngay gis benn acteur boo xamante ne da lay neex carrément, nga bëgg ne non, man nii laa bëgg a mel. Du moment où yaa ngi ne nii nga bëgg a mel, c'est que gis nga waa ji ni muy doxalee, nga bëgg a doxalee noonu. Du moment où yaa ngi koy jéem a incarner rek ci yow rek, di nga ko doon, parce que loolu la ñuy wax chaque jour: si tu veux devenir quelqu'un, commence d'abord par être ce quelqu'un là pour loolu noonu mu ñëw.
Voilà, merci beaucoup. Non, loolu damay joxe sama exemple, man sama histoire man laa leen di raconter.
Yes sir.
Tey maa ngi toog man a jàkkaarloo caméra bi di waxtaan ci wala may gis ko jigéen si benn bi mën a waxtaan ak moom ba tooñ yenn yi. Je n'ai pas toujours été cette personne là, mais dafa am période moo doon seetaan, comme ni nga ko waxee, benn série Suits, am benn personnage Merci beaucoup, monsieur Harvey Specter.
Specter.
Waa ji vraiment, je peux dire que dama ko fan woon. Waa ji, dans sa manière de s'habiller, waa ji ni muy waxee, le fait que mu man li muy def ba pare am arrogance mu si àndal, confiance, loolu neex ma dem di ko copier. Et ba si moo yi muy wax, am na benn affaire geste bu mu tàmmoon di def, gars yi dañuy wax mu ne leen life bi niveau bii la, mais man lii laa Si waa loolu dem naa ba noonu jàkkaarloo nit wax ko loolu.
Maa ngi fii.
Tey waxatuma ko, j'en ai plus besoin, parce que dem naa ba comprendre waa ji affaire yi mu doon def lan moo ma si neexoon, lan moo tax réellement. Léegi mu mën a jël loolu di ko wax man ak samay propres mots, muy jëw naturellement. Ba léegi man kooku nit ki ma doon au début dama doon copier rek, maintenant qualité boobu mu ngi si man, maa ngi doxandox moom.
Da nga koy copier, mais ci biir copier bu day am lu muy révéler ci yow, parce que moom li ñuy wax tout le temps et le mot bi moo gën a bëgg mooy évolution. Ñëppay évoluer, mais tamit mënoo tëb tëb rek évoluer sans que nga am repère wala affaire noonu. Repère yooyu mooy affaire bi rek. Comment exactement maintenant après copier boobu noonu noo koy exercer pour loolu noonu mu deñ?
Merci beaucoup. Après nga mën ko wën ñëw carrément.
Si loolu la
Ok, nañ jaar si loolu. Mais man benn lii bi ma lay jox, benn question laa koy tijjee, mooy sa xarit yi nga xamante ne ñoo la jege yi di gis côté boobu noonu si la moo tax ñoom di ko gis? Lenn rek la, à la temps bi ngeen passé yéen ñaar ensemble. Da ngeen yàgg a nekk tellement que am nga benn niveau aisance bi bu ñëw ba installé wu. Tu vois, début bi bi ngeen di doog a waxtaan, li nga leen doon wan si yow ak léegi yamul. Plus ngeen di dem, plus muy tijjeeku. Mais ñun loolu la ñuy jël ñu accéléré ko ak ñi nga xamante ne xamagoo leen. Par exemple, bu ma jëlee koo xamante ne mu ngi école, waaye dafa timide, mu ngi si classe bi, vraiment souvent mënul wax ak gars yi ak yu demee noonu. Mais xoolal ñi nga xamante ne ñooñu nga bëgg wane sa côté boobu noonu, nga xool ñoom yan activité la ñuy def, nga dem intéressé aussi activité yooyu, ànd seex ñoom. Début bi lii la li nga bëgg yow ak lii la intéressé yow, on en a rien à cirer, intéressé wul kenn. Non, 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 yow yaa ñëw pour gën a passer temps ak ñoom, donc da nga leen di fekk si li leen neex ñoom. Léegi plus nga si ne, plus temps bi ngay passé ñoom di ëpp. Affaire bu reelu moo si am, c'est que boo ñëwee benn yoon ba yéen ñaan ngeen am benn temps boo leen passé, prochaine fois ñuy def yu mel noonu, ñoom ñooy tourné ñëw naa laa sa waay kaañ dem.
Parce que ñëwoon nga benn et naturellement temps bi day yokk, plus ngeen di dem yow, plus sa trait yooyu di mën a génn ba nga gën a nekk à l'aise. Te loolu bonus bi si am, c'est que peut-être première wala deuxième fois bi nga koy soxla def, mais boo ko defee benn ñaar ba mu jàll, di nga comprendre ne que yow blocage yu bëri yaa ko doon teg sa bopp sans raison. Et donc ñii si des ñëpp, yow da ngay ñëw prip bon nga leen sa côté bi nga xamante ne moom nga bëgg ñu gis.
li nga xam ne moom nga gën a gis. Exactement. Man loolu moom sama exemple laa jël comme ni nga ko defee sànq rek. Man perso ma doon doog a dugg école, j'étais en mode le gars solitaire, tu vois, parce que dama bëggoon affaire de loup. Xam nga yaa ngi naan affaire man loup laa doon topp, ay affaire de loup solitaire, xam nga.
Dark
Tout le temps damay nekk sama coin, histoire de xam nga benn attirer attention, mais quand même je sais que loolu day attirer attention. Donc j'étais comme ça, mais mi ñëwee ba si biir dama naan rap quoi, freestyle. Benn jour laa ñëw toog si suñu classe, benn boy teg benn beat nii, gars yi ne fa di wax du n'importe quoi, tu vois. May ree nii, ñu xool ma ree ne ma ñëwal, ma ñëw freestyle, freestyle, freestyle. Gars yi ne waa mais booy aa nga de am keneen ku ñëw freestyle, ñu toog nag même heure chaque jour bu ñëwee dañuy freestyle. Ma commencé ànd ak booy, ñu dem ba former groupe. Fos ko am ñu génnee son, dem yéeg, commencé dem ay concert par ci par là, ñu commencé maa xam ba léegi. Xoolal ku ma waroon même ma xamul sax da nga naan mais yaa doon rap, ma ñëw kaa ma yow gars yi nice. Commencé, tu vois, intégré gars yi, nekk à l'aise bu voilà, commencé nag wan leen vraiment may kat, tu vois. Et finalement da nga dem ba si biir, tu vois que c'est easy en fait, tu vois, parce que question d'aisance la rek. Voilà, da ngay gis, voilà, da ngay gis benn exemple, da ngay gis suñu benn copain, ñu nekk ay xarit nii di waxtaan nice, ñu xëy gis ka copine am naan ko hii ça va, yow mën ngaa changer, alors que du loolu, tu vois, genre le truc là day dee watal.
Yow la woon, voilà.
Mooy loolu.
Noonu rek la demee. Léegi jóg dem appliquer moo si des cooli.
Exactement.